Bismillah, dal na jàmm. Di gën a fës ci yéenekaay yi: Mankoo Wattu Senegaal, ndaw ya fa féete nag def nañu nag seen plan ngir xeex ak président Macky Sall. UCAD, boulevard Général de Gaulle, Pikine, Rufisque ak Bargny, foofu la ñu nar a dem wàcc ci tali bi ngir rek fësal seen naqar. Mbirum caisse d'avance bu mairie bu Dakar, chambre d'accusation daal dina bañ rek li nga xam ne ay avocat bu Khalifa Sall bëggoon nañ ko, muy daal di nulal procédure bi ñu doon jëriñ ci maire bu Dakar. Ab congu terroriste ba moon ci Dakar, ni ñuy def tey ji ba daal di koy artu. Démb nag ñu ngi doon def ay simulation foofu ca teeru bi ak foire, tax dem beeg dikk bi lompañoon lool. L'As Quotidien: maire bu Dakar dañu ko tere foofu jàkk ak bibliothèque ci prison bu Rebeuss, tax Mankoo Wattu Senegaal daal di rek xeex ngir ñu bàyyi ko, mooy libération wam. Mor Ngom moom nee na kenn du jaawale sa poos ak poosu askan wi. 5 milliards pour déplacer village yu Fesman bi, mu nekk ci xët bu njëkk bu Libération. Quotidien yéenekaay: mbirum Khalifa Sall, Pape Diop bi mu fi nekkoon maire bu Dakar moom nee na ni muy utiliser caisse d'avance bi, noonu la ko Khalifa Sall doon jëfandikoo. Mu nekk ci xët bu njëkk bu Quotidien yéenekaay. Wàllu tàggat yaram, Coupe d'Italie, finale Lazio ak Juve tey jii bu 19h jotee. Mu nekkoon li gën a fës ci yéenekaay, di leen jox dig daje suba, incha Allah.